Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wax nañ ko fi ba tàyyi, dégg ngeen ko ba tàyyi, mooy li sëñ bi wax rek, moom lañ leen mas di wax te moom lañ leen di wax ba fàww. Keneen ku leen di wax it te laabiire leen te njarul leen, loolu la leen di wax, mooy topp ndigali suñ boroom yi, wattandiku tereem yi, wattu juróom-ñaari cër yi nga xam ne ay ndénkaan la, te bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg lu mu jëfe ak fa mu jaar. Wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg, wëllëreew Yàlla ak jaama ci rawati. Doomu aadama dafa war a dimbaliku ci fàttaliku dee, lu fi dee yàgg-yàgg, lu mu bari bari, luñ ci dëkk-dëkk, nit day delloo ci xelam, di teewlu bisam, di teewlu waxtu sukuraatam, di teewlu génn ruuxam, di teewlu dugg bàmmeel ak sax gu yàgg fa doomu aadamay sax, di teewlu xisaab bu taxawee ci kanam Yàlla ëllëg, ñu laaj ko lépp lu mu defoon. Fàttaliku tiisu bis penc ba, di fàttaliku jéggi siraat ak warug àdduna. Àdduna day ware, ku fi masa jaar jéem na laa wor, mu man ko wala mu tale ko, jikkoom la du ko bàyyi mukk te day gën a yokk. Àdduna lu fi nekk luy ware la, luy ware la tey ak ëllëg. Li ñu sant mu tàyyi la suñuy cër ba duñ ci sawar. Lañ war a bëgg muy Yàlla ak texik ëllëg, mu dañu ko fàttaloo fu ñu toll, ndax dañuy wan rafet-rafet yoo xam ne du rafet-rafet dara, du yàgg, du sax, te musiba lay andi nit ki ëllëg. Kon doomu aadama war na delloo ci xelam ci ndigali boroomam ak i tereem, te wane waru galang fi wu dara gënu la war, rawatina jamono ji ñu toll. Moo di fexe ba am ab yar, am ay teggin, yar sa waa kër, jàngal leen teggin, yee leen, ubbi seeni bopp ci yàqu-yàqu jamono ji ak warug àdduna. Yar ak teggin kat lu mu génn loolu dootu baax, te lu ñuy jàng la. Yar fa mu tàmbalee, fa nit ki tàmbalee dox la yar tàmbalee. Julli sax balay war nga dem bay mu kallaf, boo amee juróom-ñaari at war nañ la koy sant, boo amee 10 at boo ko deful war nañ la cee dóor, waaye yàlla ko jiitu. Yar moom fa mu waree, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas 3 at ak genn wàll dong la am, wala lam ci teg bariwul. Di lekk ci ñam ñu xale yi def rek, fu mu seen lu mu bëgg mu tàllal loxoom fopp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa tee ci loxoom ne ko kul mimmaa yalika, lekkal ci sa kanam, yamal ci sa kanam rek. Ngeen gis ne kon yar ci ko am 3 at fa muy tàmbalee jege na. Si mbiri boroom kër gi nee na xat sahalat qulubu wa ma uddib waqta sibaahum fa barika addib. Képp koo xam ne yaruñu la, say ayib ëllëg dana fes ñépp. Kon nag na nga yar say doom, te lu ñuy layoo ëllëg la. Ku am sa doom boo ko tuddeew tur lislaam wu rafet, boo ëllëgee dangeen ko layoo, bu la yeyee du gën. Boo ko waree yar lislaam, yarloo ko ko mu mel neneen, boo ëllëgee xëy na la ci ëpp ci moom lay dal ci boppam, waaye lam la ci ëppalee du bari, ndax boo ko jaarale woon fa gën, dana jaar yoon wa gën. Te képp koo xam ne kii say waajur yaruñu la, jamono lay yar, te yarub jamono nag dara jëru ko. Jikko ju ñaaw jigul kenn, ñu ca ko saba la ca gën a bari jikko leen ci yóbbu, ñi ca safara it la ca gën a bari jikko leen ci yóbbu. Bari na it musiba yi dal doomu aadama te jikko ko yóbbee. Kon nag nit ki gannaaw lépp lu ñuy lor ci ñàkk dégg li ñu Yàlla diggal la ñuy jóge, lépp lu ñuy jariñ ci def lu ñu sant la ñuy jóge, nañ farlu bu baax ci def lu ñu sant, wattandiku lim ñu tere. Ëllëg nag xuloo dana bari, ndax xàq yi dafa bari. Xàq dëkkaale lu ñu war a sàmm la, xàq mbokk lu ñu war a sàmm la, xàq jullit ak moroom lu ñu war a sàmm la, te lépp la ñuy laaj. Kon nag lislaam ci boppam jihaad rekk la. Nit ki bu fekkee ne bu xiifee aajoo wut lu mu lekk, bu maree itteem di wut lu mu naan, bu raflee itteem di wut lu mu sol, bu ñàkkee fi mu tëdd itteem du doon lu dul am néeg ak kër ga muy nekk, yamale foofu itteem mook bàyyi ma yee yem. Ndax doomu aadama dafa fasanteeg Yàlla wóllëre, te wóllëre wi ci jiit mooy jihaar. Jihaar nag dangay wacc sa bànneex fële, di woye naqaru tey ngir am bànneexu ëllëg.
Muñ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy genn wàllu ngëm. Lu tax mooy genn wàllu ngëm? Li Yàlla digle lépp, bala nga ko def na mu waree, dangay muñ la ci des. Lim la tere lépp, dangay amuk muñ ngir mën koo bàyyi. Fexe it ba kenn bañ laa yóbbaale ci lu neexul Yàlla. Ab jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko buñ ne al mu'minu xawiyyu xayrun minal mu'mini da'iif. Ab jullit day meloo meloo woo xam ne ku mu fekk, ku ànd ak moom, ku jaxasoo ak moom, bu la mun la soppi doo ko mën a soppi. Moom moo lay jéem a soppi jëmee ci lam nekk muy lu baax, ndax yow mi nekk ci lu baax, yow lañ sant nga amul njàmbaar way ca loolee dëgër ca. Ki nga xam ne nekkul ci dara lu du topp bànneexam rek, yaa ko war di xub, yaa ko war di yee, ndax xàq la joo xam ne daañu ko laaj ëllëg. Dañu ne nit ko daañu réglé jëfam ëllëg ba mu war a dem àjjana, mu dem baaw yoon wa, poñe ko ne ko amee nga ma xàq joo xam ne bala ngay dem dama ko fay. Mu laaj ko ñu xàq jan la, mu ne bis toog ne ba waxtu julli jot, nga jóg dem julli ji, dellu si te waxuloo ma nañ julli, wala fekk nga ma may def loo xam ne du noonu te jéem lu ma caa génne, waxuloo ma dara. Te képp koo xam ne kii yàqu nga addunaam, dana yàq sa àllaaxira.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Allahumma ya man laysa bi ba'idin fanunadihi wala binasin fanudhakkiruhu wala binaimin fanuqizuhu. Allahumma la tatruk lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wala maradan illa shafaytahu wala hajatan min hawaij dunya wal akhirati illa qadaytaha wala jahlan illa mahawtahu wala shaqawatan illa anfaytaha. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina fa innaka taqdi wa la yuqda alayka. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran azizan nasran فتح قريب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للسائل من خير. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا مشدود، ودمرا كل أعداء تدل بنا قبل المسلمين على كل شيء قادر وعلى رسول قادر. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا وتوبة قبلت مع مئة وكمل كل ما ننحو ونقص، وهب لنا كل ما نختار، وهب لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على